Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, dafa am lu am solo lu ma bëggoon pour ñu waxtaanee ko. Comme ni ma koy faral di waxee, li tax mu am solo nekkul sama xel, waaye waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àndoon ak benn saxaaba bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal. Bi mu àndeek moom, togg ko ci benn waruwaay. Olof mooy wax togg, français di ko wax supporter. Bi mu supporter kooku noonu di Muaz ibn Jabal, lan la ko wax? Def na ko: "Yaa Muaz, atadri ma xaqullahi ala al abid?" Mu ne ko: "Yow Muaz, ndax xam nga àq bi nga xamante ni jaam ñi dañ ko ameel seen boroom?" Muaz ne ko: "Yàlla ak yonentam ñoom ñoo xam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Àq bi nga xamante ni jaam ñi moom lañu yoreel seen boroom mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara wala lenn wala kenn ak lu mu mënti doon, duñ ko bokkaaleeg Yàlla. Àq bi nga xamante ni nag, wala li nga xamante ni Yàlla moom moo ko warlul boppam, mooy lan? Képp koo xamante ni def nga lii mu la sant, mu nekk obligation nga jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara, Yàlla moom warlul na boppam lan? Mooy du mbugal koo xamante ni danga koo jaamu te bokkaale woo ko ak dara wala lenn. Loolu Yàlla moom moo ko warlul boppam, waaye lee nag moom Yàlla moom moo ñu ko gàll, ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Mbokk, gis nga, bokkaale dafa nekk mbir moo xamante ni Yàlla du ko jéggale ci koo xamante ni danga ko faatuwaale. Waaye nag feeg yaa ngi dund doon bokkaale, boo jéggaloo sa boroom, Yàlla moom mu jéggal la. Moo tax ku nekk war naa sonn xam lan mooy bokkaale, mu daw ko, sori ko, comme ni muy dawee gaynde wala loo xamante ni daf koy lor. Naka noonu tamit, képp ku nekk ci ñun war naa xam lan mooy wéetal Yàlla, lan mooy wéetal Yàlla, pour su ko defee mu soobu ci, moo xam guddi, moo xam bëccëg, moo xam ci situation bépp bu mu mënti nekk, mu fay wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyr.